Loolu la woykat bi waxoon: bu sa xarit nekkee si naqar, da ngay nekk si naqar, mu nekk si bànneex, nga nekk si bànneex. Wax dëgg fa Yàlla, ku ma gis xam ne feeñ na sama kanam, sama yaram tey dafa triste, parce que toute une journée ñëpp xam nañu lu jot xew, dégg nañ ko ci réseaux sociaux yi. Dañuy ñaanal rek Yàlla yokkaat jàmm ji. Li am xam nañ ko, muy coow bu am diggante sunu frère di Malick Naar ak soxnaam Amina Poté. Coow rek la, te Yàlla dogal na loolu ci àdduna la bokk. Mooy jëkkër ak jabar fu ñu mënti nekk, bu neexee tey, jour dina ñëw mu xaw a naqari. Xëy na nag souvent dañuy nekk ay homme public, muy Amina Poté ak Malick, moo tax mbir mi di fës. Mais boo demee jamono ji Sénégal, nga new France, nga dem fu ma, s'il vous plaît, oh là là, kolum usugulaali maa di, ah non, heure bi ku dem ak foo mënti dem ci Sénégal, di nga gis guddi gi am na jigéen bu jóge kër jëkkëram fay dem kër yaayam wala kër papam. Couple yëpp ay jote. Amul couple buy dund ne ñun de ba ñu marié ba léegi jotewun. Amut, amut ci kaw suuf. Kenn du ne man de ba ma sëyee ba léegi musuma jote ak sama jëkkër, wala nit ne man de ba ma sëyee ba léegi musuma jote ak sama jabar. Amut. Nit mënul teg soxla ci kaamil, amul. Coow am na, dëgg la, duñu nëbb dara. Seytaane day jóge fu ne. Seytaane moo bari doole, mooy dugg ci ay couple di jéem a yëngal couple. Heureusement coow rek la nag, divorce amul. Wax dëgg fa Yàlla, ñii di laam-laamee Amina Poté, Malick Naar danoo tas, tasunu, parce que góor mooy maye baat, Malick Naar mayul baat. Léegi la coupé ak man, même pas une minute. Amina Poté dépp si ngoon ñoo nekk si appel. C'est vrai, am na lu ko métti, am na fu mu dem toog pour noppalu. Si àdduna la bokk, moo gënoon mu toog ci këram, coow am, xuloo am, ainsi de suite, ainsi de suite. Ngeen xamee ko noonu, coow fu ne lay jóge, mais rek jàmm la, jàmm la, lu gën la. Parce que Malick Naar, ku ko xam xam ne bëgg na soxnaam su baax soosu di Amina Poté. Amina Poté tamit, ku ko xam xam ni amul kenn ku muy topp ci kaw suuf ku dul Malick Naar. Fu mu ne ni nag, souvent day am, comme nu ko gars yi di waxee, les nerfs sont tendus, day am ci sëy. Mais ñi si waslu àq, ñu ngi si di waslu àq. Amina Poté saagawul Malick Naar, Malick Naar saagawul Amina Poté. Coow la. Malick Naar dafa am ku mu doon waxanteel, comme ni ngeen ko déggee, kooku enregistré ko, affaire de audio la. Du Amina Poté dafa fekk Malick Naar di rey nit. Amina Poté fekkul Malick Naar tëdd ci kaw jigéen. Amina Poté fekkul Malick Naar di jaay dorog, déedéet. Ah, Malick Naar dafa am ku mu doon waxtaanal, kooku enregistré ko, muy quelques audio. Audio yi amul fu Malick Naar di waxee dinaa la rey, amul fu mu waxee dinaa la rendi, amul fu muy waxee damay jaay dorog, amul. Yu sew sewaan la. Amina nag yëg na ko depuis am na léegi 5 jours. Audio yi ba mu njëkkee wàcc, yëg naa ko. Boppam reconnaître ne Kali nangu naa maa tooñ, ba moom si boppam jéggalu na soxnaam. Amina it jéggal na ko. Kaat ak borom këramam, ñu continuer di sëy seen sëy. Képp ku yaakaar ne sëy bi day tas, sëy bi tasul démb, tasul tey, du tas suba, incha Allahu rabbi. Parce que tey lu la sa borom kër def rek, nga jékki-jékki ne da ngay tas. Boo sëyaat ak keneen it, da ngay jékki-jékki ne da ngay tas. Parce que fii góor yépp déréglé, fii góor yépp déréglé. Amul góor bu nekk ci kaw suuf, waxuma Sénégal de, góor bu nekk ci kaw suuf bu réglé amul. Barke Alxuraan. Day des nag sa góor buy def, du ko def sa kanam wala yow tegagoo ci sa bët. Mais amul góor muy Sénégal, Japon, Amérique, fu mu mënti nekk, sama jabar, billahi wallahi wa taalaahi, amul. Xale jigéen ji rek may seetaan chaque jour, góor day ñëw di leen seet, di leen seere, ngeen leer leer Yàlla kii jëkkëru jàmbur la. Du jeex, day des nag. Jëkkëru jàmbur souvent buy des, buy def, peut-être jabaram du yëg. Loolu moo ëpp sutura, ainsi de suite, ainsi de suite. Parce que du respect sa jabar jékki-jékki yëg ne yaa ngi def di xooli beneen jigéen wala di wax ak beneen jigéen, parce que jigéen day fiir, jigéen mooy fiir. Mais loolu du problème, loolu du problème. Jigéen mooy comprendre daal. Yàlla sunu borom, comme niñ koy waxee rek, moo pikiir góor lu war a mën a tax góor mënul yem ci benn jigéen. Waaw, loolu nañu ko jigéen ñi di comprendre rek, di dalal seen xel rek, di bañ a di topp.
Parce que boo bàyyee benn góor, ndax lan? Parce que mu ngi wax ak beneen jigéen, góor bi la nar a takki ëllëg wax naa 100 000 jigéen. C'est juste ça. Waaw, loolu Amina Poté wax nañ ko ko, eggee nañ ko ko. Xam nga, moom mu ngi toog di jàpp njàmburam, mu ngi sëy sëyam, demul dikkul. Ñun góor nag ñooy dem, ñooy dikk. Waaw, Malick nu mu nekkee nii, yeneen junni góor loolu dal na leen. Donc du problème, du problème. Waaw, léegi la ñu coupé. Dama ne koon sax dinaa ko jël après si live bi, mu excusé wu devant tous les Sénégalais que moom moo tooñ jabaram. Moom rëyul, moom Malick moom rëyul, moom reconnaître na moo tooñ, jéggalu na jabaram sama kanam, demandé na ko pardon. Wax dëgg fa Yàlla, Amina dégg na, may dégg, ñu dégg, appel vidéo la ñuy def ñun ñëpp. Xam nga, moom xam na, Malick xam na lu ko war ak Amina. Wax na ba dee kali man Amina laa bëgg. Dëgg la, moom la bëgg. Xam nga, moom la bëgg. Erreur nag day am. Xam nga, Amina moo war a wàññi tension, wàññi fiir. Métti na, du yomb, sincèrement parler, du yomb, mais moom dina comprendre, dina comprendre que Malick jëlu ko Sénégal andi ko Amérique di ko kurpañ, di ko mbëkk, di ko jàmpaaka, di ko maltraité. Chaque jour ngeen gis góor andi jabaram bitim réew di ko dóor ay boulon, di ko saaga, di ko maltraité. Loolu baaxul. Mais gis nga yéen seen bopp, Malick loo ko wax mu ne la man Amina rek. Waaw, man Amina rek. Lu mu am suba ngoon guddeeg bëccëg mu daw andil Amina. Waaw, bu dee génn na nag di def naka sudul noonu te bett ko kaw jigéen, ay appel audio la rek: allo, waaw, na nga def, maa ngi fi. Audio yooyu kooku enregistré, mu ngi noonu. Donc de toute façon loolu mënul yàq sëy. Bu dee jigéen buy sëy la, te Amina jigéen buy sëy la, jigéen bu bëgg jëkkëram la, jigéen bu baax la, wallahi wala azim, moom wax na ko. Wax dëgg fa Yàlla, ngoon ba léegi ñooy wax téléphone. Xam nga, jigéen bu bëgg jëkkëram la, bu koy jàppale, xam ne daal góor motul. Waaw, loolu daal moo tax sama xol neexul. Xëy na dinaa leen yëgal, ngeen wax seen xalaat, après ñu ñëw si beneen cas beeg yooyu. Waaw, ngeen wax seen xalaat. Waaw, nit ku ne xam ne Amina daal muñkat la, Amina muñkat la, Amina sëykat la. Te it Amina, wax dëgg fa Yàlla, bëgg na Malick, parce que ba mu duggee Amérique ba léegi day togg, di fóot, di paase lépp ndax bëgg borom këramam. Malick tamit yërëm Amina, jëlal ko jànk, toppatoo ko, dara manqué wul, wax dëgg fa Yàlla. Loolu it day wane ne góor bu bëgg jabar ji la. Donc ñii di bég souvent ah Amina Malick du nawlem, wala Malick waroo dugg si Amina, wala yii, loolu yëpp laisse tomber. Fii kenn amu fi ay nawleeg wala leneen ak leneen. Malick gentleman la, góor Yàlla la, bëgg na Amina, et puis le reste on s'en tape. Xam nga Malick, sénégalais yi ñu ngi lay déglu, bismillah. Xam naa ni sa vidéo bi mënul tax bari woo abonné.
Non, xaw ma de, xaw ma sa affaire ni ñu koy taalee. Yaa ngi may dégg ah?
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw, bismillah, ñu ngi lay nuyu frère.
Kali, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñi ci sa kaw panel bi di seetaan, ñi nekk ci intervenir boobu ba léegi, maa ngi wax ñëpp.
Télé bi bu ma ne wàññeeku rek, s'il te plaît, tuuti rek, mu ngi def kii wax.
Ok, no problem. Sànq ba léegi maa ngi fi, maa ngi déglu. Àddina boo ci nekkee dafa am ay hauts et des bas, am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ, am na ñu lay kontaane, am na ñu la dul kontaane. Mais man, tout ce que j'ai à dire, lu may njëkk a commencé mooy site internet yi nekk Sénégal. Man moom, ku ma ci wax loo ma warul wax, naa la yóbbu cybercriminalité. Xaw ma la tudd, aw ma ci caaxaan, defuma fi lu nit deful, waxuma fi lu nit waxul, jaayuma drogue, détourné wu ma, sàccuma, fenuma, laaluma góor jigéen. Sama wax nag ci digg bi laay jaar de, du ma gauche wala kari, n'est-ce pas? D'accord nga loolu?
Bismillah.
Du ma jàdd gauche, jàdd droite, signalé droite, jàdd gauche, du ma ko def. Ci kaw tali bi laay toog di wax li may wax. Yaa ngi may dégg? Gis nga, mbir bu amee na ku nekk nit comme ñi fi yéeg yëpp sa live boobu ba léegi positif la. Am na sax benn yaay booy, xam nga, jàppoon naa affaire sama, dama ko fàtte, wax na ci waxu kilifa ak ki mujjee génn léegi, ñoom ñëpp ak Bamba moomu. Xam nga, ñu doon wax nga ne ko bul def lii, bul def lële, mais ku nekk sa opinion rek la ñuy wax quoi. Man, tout ce que j'ai à dire mooy lenn te ñëpp dégg ko, mooy Amina, maa ngi koy massawu, maa ngi koy jéggalu. Maa tooñ, maa tooñ, maa ngi jégalu ñëpp nag, képp kuy yaay booy, góor, jigéen, nga xam ne jigéen la jur, maa ngi jéggalu.
Voilà, Amina mii la kii nee na da nga dof. Yow Amina, yow lay topp. Amina dina daf lay kii de, daf lay cëppeel. Nee na xoola muy wax kii wérul. Amina fu mu toog, xoola Mu ngi bég. Yooyu la bëggoon, dafa bëggoon di la gololoo quoi, affaire yooyu quoi. Allez, léegi kii ko tàggu ko, yooyu la bëggoon quoi. Xam nga moom boy town la quoi.
Yeah, Kali, xoolal.
Ay naa ñun yow la ñuy topp, gisoo photo bi xanaa, ñun yow la ñuy wër. Loo joxoñ ñu dagg ko, ñu coupé ko, ñu baatare, yow la ñuy jaamu, yaay sunu jabar, yow la ñu nopp. Gisoo Malick ñëw nee na mu ngi lay jéggalu, mu ngi tuub. Xanaa nag champion nga. Ana ñi doon wax da nga ñàkk fayda? Fii jigéen ñu bëri seen góor dañuy def naka su dul noonu, jigéen taxaw ne hee maa tey, dóor la arrêt. Mais nee na mu ngi tuub, mu ngi jéggalu, jéemul xam mais moo ngi lay baalu. Xanaa ndam am nga ndam. Ah waaye yow gaawal dugg si live bi, eggalil naar bi.
Yeah, xoolal Kali, man am real nigga, like xam nga, I'm from the street, man du ma tapet. Xoolal, man du ma seer. Gis nga.
Dootoo ko defati de.
Tooñ, gis nga Kali, luy ma xaaral tuuti. Gis nga nit boo tooñee da ngay jéggalu. Man maa def, man la ñu enregistré, mais nag ci biir enregistrement bi am na ñu ko wax tamit ci yeneen live yeeg affaire yooyu yëpp. Yaa ngi may dégg? Mais kenn du génnee loo xam ni lu may way di loola. Yaa ngi may dégg? Lu may wax mooy maa ngi jéggalu soxna si, di ko baalu ak. Yaa ngi may dégg? Nit motul. Yaay la, jigéen a ma jur. Jigéen la, am naa ay doom yu jigéen. Tout ce que je vais dire mooy rek na ma jégal et puis on tourne la page quoi. Voilà, instant bi c'est pas le bon moment pour que, parce que xam nga am na ñu ko bëggul, sëy bi dafa bëri. Balaa ma koy takk lu nekk wax nañ ko. Xam nga, nee nañ damay jaay drogue, nee nañ damay sàcc, damay fen, damay whatever, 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 mun ma fi nekk di lim. Mais ñi koy wax yëpp maa mën seen baay. Man ci laay wax toujours, man samay wax du ma ko nëbb. Li ma mën seen baay mun ko, moo tax ñu may dénigrer. Mais ku ci taxaw ci man góor ma wala yow doo dara. Ko liggéey ba pare, dama am ñaanu waajur. Man du ma samba alaar, dama am ñaanu waajur. Sama ndey daf ma ñaanal. Sama yaay 2 jours, 3 jours nga ni jëluma ko téléphone, barke Alquranul karim ak la ilaha illa huwa, parce que xam nga tax dafay dal sama kaw di ma wax lu nekk.
Normal, c'est normal.
Mais xoolal, aw ma kenn ku dul moom. Bu sama bët xonqee moom laay njëkk woo ne ko ma ah léegi lii am na. Te maa ngi profité tamit ah di wax sama am di jàmm ñi nga xam ne ñëpp ay nit lañu yoo xam ni ñëpp leen xam, dama tudd seen tur. Maa ngi leen di jéggalu ñoom tamit, di leen ñaanal Yàlla li ñu def tey ci diggante ngoon bi ak suba si, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Ñëpp in général, du ma wax kenn turam wala lii wala lële. Yaa ngi may dégg? Xam naa ne rek man am naa ay xarit, xaw ma ko woon, mais tey dama xam lu bëri. Te yow Kali xam nga li may wax. Parce que am na ñu ma woo. Am na ñi nga xam ni dana xew ñoom duñ ci wax. Mais xam naa ne léegi gis nga lii bu passé faux bon la quoi.
Yow lii la la Amina bëggal nag, nga ubbi say bët.
Xaaral.
Ne am na ñoo xam ne Dara lu dul sa xaalis.
Kali, xaaral. Kali, damay wax ni xoolal, non, xam naa loolu. Xoolal Kali, damay wax ni xoolal, mbër daanu na, mbër bu daanoo da ngay jël fëggatu defarwaat. Yaa ngi may dégg? Damaa daanu parce que man du ma enregistré waate, wax lu ñàkk fayda, du ma def lu luy way di loo nit. Mais ñi nga xam ni ñoom ci loolu la ñuy dox wala di la chantage woo façon woo bu nekk woo nañ ma pour chantage ma pour ay audio ay yu kenn xamul, parce que kan la man Malick Naar. Mais Kali bu doon keneen coow lu jëpp dañ koy wax ni palax palax mu jeex. Mais problème bi man la, problème bi kan la? Amina la. Man nag lu may wax Amina mooy Kali, Amina nit ku baax la. Dafa bañ ku ko yàpp. Amina jigéen dëgg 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 la. Jigéen bu mën a sëy la. Man li may wax toujours dama koy wax, Amina benn problème la am mooy dafa dëgër bopp. Mais xoolal, nit tamit doo ko tooñ ba pare nekk di kii wala affaire. Man nekkuma ko góor boobu. Moom la man ku ma nekk mooy jigéen, xam nga lu ma ci xam: teral la, jox la cër, suur la, aar la, taxawee taxawaayu góor.
Macha Allah.
Donc Amina, fekkee yaa ngi may dégg, ñëwaat sa place fii la.
Macha Allah, waaw, c'est beau waaye gars yi des cœurs waaye Malick ne ko ñëwaatal. Non, dafa mer rek dem mais tas Dara amul.
Yow laa bëgg booy. Ma xamoon, su ma xamoon léegi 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 ban hôtel nga nekk, ma dem taal sama oto jëli la. Loolu dara. Ba pare nag xoola.
Xam nga ne lii nag.
Amina, yaa ngi may dégg? Xoola, boo ñëwaatee ma yëngal dëgg bi. Li nga gën a bëgg sa àddina sa xol mooy lan? Or. Ma jënd or jox la, neexalaat la. Barke yonent bi. Xam nga ne wala est-ce que Du la bàyyi, du ma la mere, du ma la def dara.
Ndeysaan.
Am nga
Léegi Amina, xam naa dinaa ko après. Amina nee na bu dee or, jox nga ko or ba mu doyal sëkk.
Non, damay dolli, doyul parce que dama tooñ.
Xaaral tuuti rek, xaaral, dama lay wax yóbbalu Xaaral tuuti rek, xaaral tuuti.
Amina. Ma defar affaire yi nag yow tamit. Tooñ, il faut ma jóg jégut.
Non, xaaral, xaaral tuuti, dam lay wax.
Da nga ne Amina boo ñëwee ma may la or. Amina nee na bu dee or fees la ne ko dell, bu dee xaalis jox nga ko ba mu mot sëkk, bu dee tëdd fu baax jox nga ko fu mot sëkk. Amina nee na lenn rek la lay ñaan, nga gën a góorgóorluwaat, nga gën a moytuwaat. Nee na li muy def nii yépp c'est pour toi, nga gën a joxaat respect. Xam na ne respecté nga ko, mais nga gën ko dolliwaat respect, nga gën ko suturalaat, nga gën ko aaraat, nga moytu. Moytu waxul bul wax ak nit ñi, mais sóoraaleel du këpp ku la siiñ bëñ rek dalaa bëgg. Mooy sa jabar, yàgg na ci milieu bi, gis na lu ne. Lii tey la la doon waajal ay temps, ñu ngi wax maak moom ak yow, mun na la Malick moytul réseau yi ak yeneen ak yeneen, parce que si réseau yi si la lépp di judd. Amina du tricher, du tricher. Tey jii ñëpp wax nañ ko, am na jigéen yu doon Sénégal, bu ñu sëy soon seen kër, ñu gis yaa ngi tëdd ak jigéen ci kaw lal, wala yaa ngi wax lu gën a garaaw si monde bi, wala dañ koy dégg ba pare toog fee lekk ci rek soow. Parce que lan? Parce que moonin bi nga koy jox. Mais Amina tey dafa dem bàyyi xaalis yi, bàyyi lal yi, bàyyi télé yi, bàyyi clim yi, bàyyi dollar yi, bàyyi or yi yëpp, dem wan la ne ko moom ba muy sëy ak yow du xaalis, c'est l'amour. Daf laa bëgg, daf la nopp. Sànq daf ma ko wax, dafa jooy, mu ne Kali, Malick rek laa bëgg ci kaw suuf, bu duloon dëgg ci moom duma ko wax. Donc yaa war a gën a góorgóorluwaat, nga gën ko iiraat, nga gën ko dollil sutura. Lépp lu mu ne Malick lii bëgguma, nga ne ko Amina comme bëggoo, xam naa ne lu bon la ci man, bàyyi naa. Xam naa ne yaa ngi ko koy defaral, mais parfois nga def nag su dul noonu. Lu rey mag nag ba mu dee, bu dekkee da koy baax. Sénégalais témoigné nañu fii live bi, gisoo kenn ku fi saaga wala ku mer, ñëpp a ngi leen di may ay cœur, parce que dañoo gis seen couple bi dafa ànd. Sénégalais yi dañ leen yéene jàmm. Ñëpp mënuñu leen a bëgg nag, parce que Yàlla amu ko, yonent bi bëggu ko. Am na nit yoo xam ne bu ñu sañoon tey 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 Amina dellu Sénégal, ay moromu jeegam di ree naan adi ana ku ñu doon may or, mu ngi fii toog tey Nord Foire ak Ouest Foire. Am na ñuy xaar loolu, am na ñuy xaar loolu. Am na ñoo xam ne du yow la ñuy añaane parce que kii de, parce que xam nañ ne ëllëg bu Amina demee fii ak 100 ans yow mun nga am beneen jigéen. Mais Amina dafa am jigéen ñu toog di signe parce que elle dérange, dafa nekkoon ci milieu bi di yëngal. Tey mu nekk Amérique, nekk haut niveau, parce que day toog ci TikTok bi jékki-jékki lan ngeen am problème hôpital sangam di def dooleem. Am na ñu añaane loolu Amina, bëgg nañu Amina jékki-jékki mere la, coow am, mu jël billet avion ñibbi Sénégal, ñuy bég di jëw si audio yi: ana ki doon jaay mu ngi Amérique, ana ko bàyyi woon télé bi dem Amérique, ana mu tey. Yooyu la affaire sénégalais la. Donc yow Amina laajul lenn, yaa ngi koy suturaal, yaa ngi koy may alal, yaa ngi koy taxaw. Sénégalais teg nañ seen bët. Bu ñu dëggal si YouTube bi dañuy jékki-jékki ne Amina 10 000 dollars a ngi nii, muy 6 millions ak lu teg, du benn du ñaar du ñett nga koy def. Njabootam, doomam, ñëpp dugg nañ fii di témoigner, rek leen di toppatoo. Kër jëndal nga ko Sénégal ba di ko ko tabaxal. Oto bi nga ko jëndal gis naa ko, Amina si boppam wax na oto bu macha Allah nga ko jëndal. Barki démb sànq, non maanaam barki démb sànq bi ngay dem da nga vidéo wane yeneen oto yi ngay def surprise. Kon yooyu yëpp duñ ci egg, xam na ne am na foo ko teg, mais gën a la góorgóorluwaat. Coowu audio yi balaa muy génn fii laa koy waxee, yaa ngi may dégg. Dama la woo, ma ne la Malick, nga ne ma naam, ma ne la moytul, moytul di wax ku ne, moytul nit ñi dañ lay enregistré. Barki yonent Yàlla Muhammad. Moo tax 2 jours la teg rek audio génn, ma ne ko frère waxoon naa la ko, parce que man boo amee défaite damay am défaite. Tey boo xoolee sama bëti nga xam ne bokkut ak ni ma doon mel, ni ma doon sawaree nekkul ak tey. Amina da doon wax ak man jékki-jékki di jooy, man nit may jooyaal ak yow bu ñuy wax vidéo nga ma doon woo, yow xam nga munoon na ma si bañ a fekk, munoon naa ne sa weccet nga may may, am ngeen problème, ma toog fële ngeen régler seen problème. Mais dama la jàpp comme ku ma bokk ak ndey ak baay, parce que yaa ma wax loolu. Amina ne Kaliphone, man it dama laa jàpp comme ku ma bokk ak ndey ak baay. Moo tax li am tey métti ma. Ñëpp wax nañ ko si live bi, ba ñu déggee coow bi Kaliphone la njëkk xalaat, pourtant bi mu leen xamee yàggul. Donc loolu Yàlla may leen rek ak si man rek na lépp rafet. Kilifa yi la woo yëg naa lépp, ñooñu it ñu baax lañu, macha Allah. Amina yëg na, gis nañu ko woo ñëpp. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne dañoo bëgg mu rafet. Sénégalais yi ñoo bëgg nga continuer di soutenir Amina, nga continuer di ko taxaw, nga continuer di ko jàppale, parce que tey dafa sori Sénégal, nekk Amérique, mu nekk fa moom kese, xamu fa kenn. Parce que bu mu nekkee Amérique doo gis Amina jël bisaab di jaay ci marché yi, bu doon loolu dina fa xam ay nit. Mais Amina ba mu ñëwee ba Amérique ba léegi biir këram la toog, bu génnee yéen ñaar ànd jënd ci ñëwaat biir këram. Kon sénégalais yi ñooy jékki-jékki naan jamono ji Amina warul wéet. Donc lu mu mënti demee si kanam tuuti incha Allah, yor nga oto bu macha Allah, nga taal ko, nga jëli Amina mu yëg sa oto, nga ñëwaat sa biir kër, ngeen waxtaan, ngeen kaf, ngeen ree. Te Yàlla dogal na ni am na lu ñuy xaar surprise bu àdduna yëpp commencé nañ ko xam. Loolu waruñ toll fi. Yéen ñaar xam ngeen ne lii du coow sax.
Xam nga yéen ñaar moom da ngeen yab Sénégalais rek, da ngeen yab Sénégalais rek. Ah Malick, neel Amina ar gaay, Amina ar gàllema.
Kali, li ñuy wax rek mooy tu as tout dit, ah, parce que li ma wax rek, yow tu es un ami, sama xarit nga. Yàlla moo ko def, gis nga, xamante nañu dans un peu de temps, mais man da nga nite quoi, moo tax ma téye la. Comprendre nga li ma la wax? Man xooluma ci nit lenn, tollootuma foofu. Damay xool rek nit ki nit ku baax la, ma mën a ànd ak yow ci njëkk ak teranga, damay ànd ak yow. Xaw ma géwél nga wala tukulóor nga wala séeréer nga wala naar nga, sama nekk ci loolu. Amina nag du ma jóg di wax ci moom. Yaay la, jigéen la, lu nekk jaar na fi, comprendre nga? Te nit mënul wax sama ñàkk taxawaay bu rafet wala sama taxawaay en tant que papa, en tant que góor. Yaa ngi may dégg? Les mécontents nag nañ toog di xaar quoi. Barki Seydina Mohamed, dama la wax leen, su ma xamee lan mooy tax rek moom bu ne woon sax naa ko fase, du ma ko fase, du ma ko may baat. Donc c'est mécontent wala c'est gars yi nga xam ne ñoom ñu ngi toog di xaar, nañu toog di xaar, nañu xam ba borom site internet yi ci live laa nekk moo tax di wax, mais du ma leen saaga, sinon man maa leen gën a teppeeku, maa leen gën a réew. Yaa ngi ma dégg? Bu ñu toogee di wax ay Malick naa, man dama jantal, Yàlla dimbali ma, ma am teraanga. Yaa ngi may dégg? Maa tey toog di naan man lii maa leen maa leen maa leen munuma li ñu mën seen bàyyi mënu ko, du ñu dara, duñu toog ci ay plateau internet bi di wax Malick Naar, Malick Naar. Dañu arrêté. Ah, ku ma ci am sa numéro naa la woo, daggal sa ndey, daggal sa baay. Comprendre du crime. Man passeport américain laa yore, boo ma ñëwee Sénégal kenn du ma def dara. Dama la wax lu leer nañ, ils n'ont qu'à arrêter ces faiseurs de
Non, bàyyil, bàyyil, bàyyil loolu, bul topp ñooñu.
Kali, Kali, non, xaaral, il faut
Non, bul yàq li nga wax. Xoolal Malick, non, dama lay dagg wala man ma wàccee la sax. Non, xam nga ñi toog si site internet bi ñoo xam ne mën nga leen fay 20 ans. Bul toog fi di wax da ngay, waaw, bu leen bul kii quoi, wax nga li nga wax, bul focus si ñooñu. Waaw, c'est juste amuñu woon pour toog di la jéem a yàq.
Dafa nekk ni xoolal, dama am njaboot. Da nga may dégg? Dama am njaboot.
C'est
Ñu may dégg ci fu nekk. Nee naa jusqu'à l'inspection du soleil kenn du ma dégg ci lu ñàkk fayda. Man xale bu jigéen moo ma enregistré, xale bu jigéen bi su ma neexee joxe léppam ñu teg ko ci live.
Garaawul, garaawul Malick, Malick, xaaral ma wàccee.
Passé bu bon la.
Garaawul, garaawul.
Yaa ngi ma dégg?
Bul dugg foofu.
Lépp xam naa Kali, xaaral, Kali, xaaral.
ko. Wax nga lu rafet. Non, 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 non.
Il faut que xoolal ñu teg lépp ci table. Man dañ ma tooñ.
Garaawul.
Man du ma enregistré nit. Man du ma wax ci nit lu bon.
Waa, garaawul.
Xoolal, ok, maa ngi lay dégg, du ma wax ci nit lu bon.
Man li ma bëgg,
ñàkk fayda. Xaaral, Kali, xaaral, Kali.
Non, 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 xaaral Malick, bëgguma la wàccee. Yaa ngi dégg? Wax nga lu rafet, Sénégalais kontaan nañu. Amina nga amal affaire. Ñi la enregistré, li nu bëggoon dalu la. Li nu bëggoon audio génn, Amina jékki-jékki jël vol ñibbi Sénégal. Déedéet. Yow génn nga, nga ne sa jabar tey nga ko gën a nopp, tey nga ko gën a bëgg. Focusal foofu. Bu ñibbisee nga jëndalaat ko or, jëndal ko yére, jëndal ko dàll, defal ko teraanga. Focusal foofu. Mooy sa yaay, baalu nga ko ak yaa ko tooñ. Focusal foofu, parce que tey li nga def ni yëfu gentleman la. Amul benn góor Yàlla buy taxaw ne Malick du jantal, parce que góor bu tooñ jigéen bu rus ne sama soxna maa la tooñ, baal ma. Loolu mooy yëfu nit, loolu la Yàlla santaane. Rëyoo munoon nga dugg si live bi ne hey, Amina maa ko takk, bu demee c'est son problème. Munoon nga wax loolu. Munoon nga ñëw fii dëgg si kaani bu métti saf saf. Ñi bëggoon dégg musiba yëpp dégg ne hey, dégg ngeen xale bu réew bi lu mu wax Amina, baax na si Amina, maa xàllaa fu ne mu dugg. Mais waxoo loolu. Da nga ñëw ne Amina maa ko tooñ, maa ngi koy jéggalu, maa ngi koy baal ak. Ana ñi doon bëgg a ree? Ñooñu fu ñuy reetaanate? Ñooñu fan la ñuy reetaanate? Amina tooñu la, yaa ko tooñ. Bu la neexoon nga ne doo ko baalu, mais da nga taxaw publiquement, gaa ngi koy enregistré di ko def YouTube, nga ne ko na ma baal, maa ngi koy tuubal, munumaa def luy tax ma fase ko. C'est tout. Amina fu mu toog mu ngi seetaan live bi, xam na ni mer na, dëgg la, mais lii tamit góor bu taxaw publiquement jéggalu, lu si des rek mooy sama jëkkër jéggalu na ma. Munoon na sax bañ a nekk publiquement, dama meroon rek dem naa, xaaral ma jël sama saak ñibbi, parce que damay sóor ñi nga xam ne bëgg nañu toroxal sama jëkkër. C'est tout. Waaw, bul focus si leneen, mu ngi noonu. Bësal sa micro rek mu ubbeeku. Waaw, yow Amina rek, ñun amuñu leneen, amuñu jot keneen.
Très bien. Non Malick, nga may ma tuuti rek ma am kàddu yu ma la dénk.
Kali, nañu xaar, damay wàcc.
Waaw.
Tu as bien table, dama emporté wu parce que xamul tax. Dama xamul ni man am na ñi nga xam ne defuma leen dara, dañuy toog comme li nga wax léegi, fa laay ñëw. Loolu moo ma choqué. Toog naan Malick Naar nii, Malick Naar naa. Bu ñu sañoon ñu nekk Amérique fu sedd fi duñu gis naaj. Bu ñu sañoon Yàlla teral leen ñu mën a def dara.
Mais ñii di toog yëpp, comme li nga wax, xoolal, mënuñu dara. Duma leen xas nag, mais nan bàyyi sama tur bi ñuy toog ci seen ay plateau di ma ŋawti ŋawtee. Yaa ngi may dégg? Ñàkk nañu fayda. Ñëw naa Sénégal, jël ci ñi fa gën a nekk jongo mu ni ko coppet yóbbu ko. Yaa ngi may dégg? Ñoom ku ko ci mënoon, sa frère wala sa papa wala sa keneen mu def ko, mais dañuy toog di wax ci ay plateau te koo ci ne tal mu ne la baal ma. C'est quoi ce bordel? Koo ci ne dama lay fëgg plainte, mu ne la baal ma, maa ngi jéggalu wala affaire. Mais jusqu'à quand? Où est-ce que nous sommes? Na nit ci jox nit ñi cër. Lii c'est un problème interne. Képp ku toog di wax ci man, sa papa ak sa yaay bi ñuy sëy mës nañu am problème, mës nañu tas, ñu andi leen. Waxuma la ba ci ñoom. Man ci juddu bu rafet laa judd, doomu naar la ak pël. Su ma tooñee damay naan maa tooñ publiquement, maa ngi jégalu. Du ma fi def, defuma fi li fi nit deful wala li fi wax waxul. Te Amina dafa jar ko kaay mu neexal la wala kaay ma defal la lii wala kaay ñu delluwaat dans l'intimité. Àdduna amul solo. Je l'ai fait à haute voix, def naa ko ci suuf, du ma ko rus a def ci kaw. Dama amee doomu jigéen, sama yaay jigéen la. Sama yaay mi ngi dal ci man sama kaw boobu ba léegi ak Amina depuis vendredi ba léegi waxuñu, parce que maa ni du ma ko jël, parce que du ma wax lu ma neex. Mel na man dama tas àddina bi. Am na ay borom kër yu sëy seen kër ak seen jabar di violer seen ay doom. Yaa ngi may dégg? Am na ñuy tëddee seen ay man. Yooyu yëpp Yàlla dimbali na ma ci du mus a am, parce que man maa ngi nekk nit, xam fi ma jëm, xam fi ma jóge, xam li ma bëgg, xam may kan. Ñun nag ne parfait. Amul benn audio boo xam ne dafa am lu garaaw wala nit di mën a wax Malick Naar, Malick Naar nii nii nii. Non, garaaw bi rek moo fi nekk, parce que kan la nit ki mu doon la. Yaa ngi may dégg? Mais nag gars yi nga xam ne dañuy toog di xaar sama defet wala di toog di naan mooy nit ñi, dañuy sonal seen bopp. Man du ma def un pas en avant, un pas en arrière. Lii ci àddina lañ ko fekk. Xam nga ñi ko yëpp ñëpp nag, muy influenceur wala liveur, koo xam ne wax nañ la pour nga wax ci man, nga tey ko, nga ni man du ma yàq ne du ma wax ci nit, du ma lim tur. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen naan affaire bi lenn la rek de, chacun à son tour chez le coiffeur. Day yàgg rek, mais day ñëw. Gis nga nit dund bu sotteegul lu nekk xaj na ci. Donc bul gis nit mi ngi ci, il est en train de traverser la rue rek, mi ngi lapp, nga commencé di yuuxu naan yàlla na dee, yàlla na dee. Déedéet, xaaral sa bés yow. Yaa ngi may dégg? Man nag li may wax rek laay waxaat wàcc mooy Amina, fekkee yaa ngi may dégg, sa place fii la. Maa ngi lay gën a bëgg. Ba demoon bi ba Chine dama lay topp, du ma la may baat. Góor mooy may baat, yow jigéen doo fase.
Non, ñaanul baat sax. Eh Amina, ba léegi déggoo fu mu ñaanee baat.
Xaaral.
Non, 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 li nga ne duma la may baat, xam nga bu doon da nga dégg Amina may ma baat, nga ne ñaan nga ma baat, mais duma la
Gars yi la, gars yi ñoo ni sëy bi tas na.
Waaw, mais Amina ñu ngi wax boobu ba léegi amul fu mu la woowee ne Malick may ma baat, waxu la ko. Kon yow bul toog fi naan duma la may baat, ñaanu la baat.
Deex na.
Waaw kay. Da ngeen am coow nga fa mer.
la kali Pas un communicateur pour ma wàcc rek mooy waaw, wax nga dëgg, amul fenn foo xam ne waxtaan nañu sax boobu léegi ñu ngi déggoo ma ak moom. Parce que mooy am na fu ma teg, man tam fu mu ko teg moo ëpp. Amina, cëru yaay laa ko jox, barke alxuraanul karim. Amina li mu dindi ci man yombul nit dindi ko ci man, te dama ko nangul te da ko déglu. Amina dama ko jox cër, barke salaatul fatiha. Sama njaboot, sama yaay, ñëpp ay doomam moom xam nañ dama ko jox cër. Boo juumee da nga juum, boo da ngay nangu damaa juum. Amina, lenn rek la mooy bàyyi la bu mu sedd. Maa ngi lay jégalu in general, ci kaw ak ci suuf. Jeex na tàkk. Leneen nag.
Félicitation, def nga yëf góor yàlla, def nga yaa tooñ, baalu nga sa jabar, baalu nga sénégalais yi.
Maa ngi jégalu ñëpp
Sant ak ngërëm ñeel na la. Jaajëf, jaajëf, merci. Après ñu déggoo. Ah, maa ngi toog boobu ba léegi rek di si góorgóorlu, mais pour dire vraiment sama xol neexul. Waaw, je triche pas. Waaw, je triche pas parce que waaw, yéenewuma lii sama copain, yéenewuma lii soxnaam, parce que Amina dañuy déggante ndeysaan tout le temps. Bu ma jëkkër ji woowee mu paas ko téléphone bi, ma wax ak moom. Jàmm laa leen yéene, salaam laa leen yéene. Xam nga li am neexuma, sincèrement parler, mënuma si dara. Wax naa ak Amina depuis si ngoon, mu ngi xaar xëy na le temps xolam di gën a waaw, naqar bi di gën a jeex. Yéenewul Malick musiba, wax na ma ko ma dégg. Wax na saa yu ñu waxee day ne Kali, man yéenewuma Malick na torox, yéenewuma Malick na dee, yéenewuma ko musiba, yéenewuma ko dara lu koy metti. C'est juste sama xol metti na et puis dama koy comprendre, jigéen la, parce que mënoon na jékki-jékki dugg si réseaux sociaux yi saaga Malick wala def audio xas Malick wala def lu, mais heureusement dafa téye njàmburam, jëlul kenn appel. Wax dëgg fa yàlla, pour éviter rek mer na am nu mu waxee nit ñi enregistré ko teg ko si internet. Moom sëykat la, Jigéen la, jàmbaar la, te ñi ko bëgg ñëpp muy ay mbokkam wax nañ ko, te xam na sëy da ngay muñ. Waaw, lii moo tax mu ne sëy muñ leen, parce que da ngay gis lu ne. Xam nga souvent duñu wax góor muñal, jigéen mooy sëy ñu ne ko muñal. Sa yaay bu lay yàpp wala say tante, say mbokk, dañ leen ne boo demee sëy muñal, parce que yii lañ doon prévoir. Ku dul muñ ci sëy doo muñ ci sëy. Waaw, du nga gis lu la naqari rek nga dem. Waaw, da ngay muñ. Xëy na nag muñ na, muñ na, muñ na, c'est vrai, jàmbaar la. Xam nga du lépp la ñuy wax, mais heureusement ki mu nekkal dëgërul bopp. Man li ma gën a neex ci mbir mi mooy Malick dëgërul bopp. Malick dafa am fu mu teg Amina. Dama si xam lu bari nag, maa leen mujjee xam, mais xam naa ni mu leen jege nii, ñu bari jegewuñ leen noonu. Wallahi wala azim, parce que bu ñuy wax vidéo sax la ñuy waxtaan. Xam nga Amina bañul Malick, parce que tey mënoon na mere Malick, ma woo ko du ma jël, mais saa yu ma ko woowee téléphone du sonné sax, même bu nekkoon communication keneen day coupé, kooku nekk xaaral ma jël kali. Ñu wax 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 trentaine de minutes, ma ne ko maa ngi ñëwaat si yow, xaaral ma woo Malick. Ba ma woowee Malick ma dugal la mu noonu. Ndeysaan, Sénégalais yëpp kontaan nañu. Xam nga mu ngi noonu. De toute façon daal na xam ne ñun sunu xol neexul si li am. Waaw, bu dee am na cër si ñun, te xam naa ni am na cër si ñun, parce que tey loolu la doon wax sa kali, dama la teg fu sori, dama la jàpp comme ki ma bokk ak ndey ak baay. Yàlla xam na ko, mu doon lu sori ci man. Xam nga ma wax ko, mu ngi noonu daal. Waaw, bu doon sama sago, wax naa ko sànq, fu mu mënti nekk ci Amérique, Malick taal otom mu jëli ko,